Action moo tax.
Waaw, déedéet, dama lay expliquer soxna si, dama ne la Nabou Leye même bu génnoon dëkk bi mënta am nationalité européenne, mënta nekk ni asiatique ni américaine, te fu mënta nekk sax, même bu amoon nationalité yooyu, Interpol day taxaw, day taxaw, mandat d'arrêt day taxaw, Interpol taxaw, dañ koy extrader mu ñëw. Am na droit daw, c'est normal. Sàcc bu sàccee day
Lan moo tax Adji Sarr, lan moo tax Adji Sarr mu génn Sénégal?
Adji Sarr kañ Mais est-ce que Adji Sarr defal nañ ko mandat d'arrêt?
C'est une question, ah, damay laajte rek.
Est-ce qu'elle est recherchée? Dafa am yoon, parce que dafa am yoon, li ma lay wax yoon la.
Mais Adji Sarr sax moom passeport diplomatique la voyagé ak benn policier.
Dama lay nangul Dama lay nangul li nga wax.
Waaw, non, dama comme ça ñu xam
Dama lay nangul. Man mi di wax ak yow def naa 23 ans. Man mi di wax ak yow def naa 23 ans Europe.
Man mi wax
Comprendre nga? Amul fu ma demul si monde bi.
Je suis née ici, j'ai grandi.
Waaw, amul fu ma demul si amul fu ma demul si monde bi, amul fu ma demul si àdduna bi.
Waaw, comme man pareil.
Yaa ngi dégg? Man sama premier voyage Japon laa nekkoon. Kon xam naa li may wax. Pour benn question ma lay tegal fa, wedduma li nga wax nag, dama lay nangul, wallahi lazim dama la koy nangul.
Non, non, dañuy waxtaan.
Mais pour ma wax la rek.
Waaw.
Waaw, pour ma wax la rek, li tëye mbaar bi boo ko xamoon, da ngay xam ne lu nekk tout est possible.
Bul foo ne xawuma ko de, damaa noppi rek ne tekk.
Waaw, xam nga, xam nañ fii, xam nga bu la xam nga nit dugg na aéroport te kenn gisu ko, kenn contrôlé ko, toog ci avion kenn gisu la, kenn contrôlé la ba nga wàcc dem. Nga nekk ci jataay te kenn du la gis, kenn du la dégg, ba sa ñibbi jot nga ñibbi. Loolu lan moo koy waral?
Dama ne la Nabou Leye bu duggoon tey ji France ba dox dajeeg man, keroog lay takk bagaasam dellu Sénégal.
Waaw, xanaa déggoo li ma la
Non, dama lay wax rek, gàllaaj bu munta am, gàllaaj bu munta am, soxna si. Waaw, waxal, waxal, baal ma, maa ngi lay dagg, maa ngi jégalu.
Déglu ko. Ñëwal ay.
Xam nga Nabou Leye bu la neexee mën na toog ak yow di lekk ak yow, maanaam bu fekkee ni buñ ko teeloon a xamee mooy loolu. Ma teg, ma def ay point. Xam nga Nabou Leye bu leen neexoon, buñ xamoon ne ñoom seen plan day yàqu.
Fonctionné, waaw.
Nabou Leye mën na toog ak yow te doo ko gis. Mën na toog ak yow di lekk ak yow ba pare te doo ko gis.
Ah bon? N'importe quoi. Ma joxe soxna si. Soxna si.
Maa ngi leen di bàyyi, xam nga rek mooy loolu.
Non, xoolal ñii, bu leen jox importance boobu. Kaay ma wax leen, ay doomu jullit lañu, ay doomu chrétien lañu. Sénégal loolu fa nekk. Te ñun jullit yi, maa ngi joxe benn ñaan goo xam ne ku ko def dig ma woowaat man sama bopp personnellement. Gis nga, laa xawla wala quwwata illa billahil azim, nga ànd ak njàpp saa yoo xëyee suba teel ba julli pare def ko 500 fois. Su ngoonee boo jullee gee bala ngay tëdd def ko 500 fois. Képp ku la laal dina yàqu, dina jëfu. Man je te parle en connaissance de cause. Soo paree tegal ma ci Ah.
Soppe na bi moo wàcc quoi. Kii dafa mag, soppe na bi moo wàcc quoi, ñëwal.
Waaw, soo paree aussi nga teg ci asbuna laa wa ni'mal wakil au minimum 100 fois matin, 100 fois ngoon. Billaay wallaay taalaay, ku la laal dafay mel ni muru électricité moo déchargé wu ci kaw. Lu yomb, doo soxla woo sëriñ, nga am say ñaanu waajur, am xol bu set suñ borom, di topp suñ borom, def asbuna laa wa ni'mal wakilu 100 matin 100 soir, la xawla wala quwwata illa billahi azim 100 matin 100 soir. Non seulement aar gim lay aar ci say ennemi, moo xam nit la, moo xam jinn la, moo xam rab la, moo xam lépp loo ragal accident, mais da lay yokku, da ngay am alal. Ku mu ci weddi na ko jël une semaine, di nga taxawaat ci panel bi wala nga woo ma. Ñii duñu dara, bu ñu leen jox benn importance, benn psychose la ñuy instauré ci dëkk bi.
Xaaral, xaaral.
Nika, maa ngi jégalu de, dafa am ñaan boo jàllale, loolu tamit am na solo quoi, nga ne.
Quwwata illa billahi azim. Ku ma weddi dama ci sa noon ko nga xam ne wóor na la kii sa ennemi la, dee ko def chaque jour jàkkaarloog moom. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Saa yoo jullee suba fajar, man su ma leen déglu fajar moom laay def.
Macha Allah.
Ma wax la, am na benn waay bu ma sonaloon sama liggéeyukaay, su ma ñëwee di gaare sax sama place, sama oto day indi problème. Man dama ko def rek toog 6 mois mi ngi tëdd hôpital mënul jóg. 6 mois mu tëdd hôpital mënul jóg. Sama collègue naan ma: "Ah, da nga ko def euphémisme." Man la xaw ma euphémisme, li mu def rek moo retourné si kawam. Beneen Sénégalais jóg sonal ma fii wet wet wet, ñu ñëw di ma nettali ay pexe yi may fexeel. Li ma lay wax ni maa ngi koy séddal suñu borom. Ba ma ko defee, saa yu xëyee maramu góoram dóor ko, dafa ñëw jëf sama kanam di ma mbaalu ak may reetaan.
Ndeysaan.
Li ma leen jox du dañ, alxuraan la.
Asbunallahu wa ni'mal wakilu mooy Yàlla rek laa gëm te si moom rek laa wéeru. Waaye ana kuy wéeru ci Yàlla di daanu?
Ndeysaan.
Yàlla day moromu xërëm.
Xam-xam feeñ na fi.
Tuus duñu dara. Billaay wallaay taala, xam nga sëñ bi lu ma métti nee naa la li ma jege di rek ni ko olof yi di waxee moo tax. Kaaw na bu lay doon xoolal doon woon yegg si fii yëpp. Bàyyi faal bañ ba dee xam ne man maay kan. Bëgg ma nekk banti wu naan maay diw, maay diw, maay diw, parce que le moi est haïssable. Mais ñii def leen seen bopp ne duñu dara, parce que suñ mënoon dara duñ dugg ci kaso gi. Suñ mënoon dara seen plan yi benn du ci avorté. Taxaw leen asbunallahu wa ni'mal wakilu sans matin sans soir. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. 500 matin 500 soir. Di ngeen ma woowaat fii. Bu ngeen sante suñu borom ba pare di ngeen ma sant man. Ñii duñu tous duñu dara.
Macha Allah.
Petite communauté boo xam ne dañu bëgg installer benn psychose Sénégal, ñëpp di tiit, ñëpp di ragal. Sañu maa wax, ñemewu maa wax, bëgg maa jaar fii. Hey, dama ne am na fooy toll ci suñu borom, lu la seen day daw. Waaye soo ñemee suñu borom, lu la seen sax la ci gémmiñam. Bu leen sonn, delloo leen ci Yàlla balaa ñuy delloo ci Yàlla. Waay, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Ngeen am jàmm.
Rafet na trop, macha Allah. Sopp na bi.
Yaay boy, maa ngi lay kontaane. Ñun yaakaar naa ne li nga wax nangu nañ ko, surtout man sax, parce que jàng naa alxuraan, xam naa li ngay wax, parce que même boo amee problème dañ lay faral di wax ne la del wax saa soo yeewa: "Allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina." Mooy fépp fu ma doomu aadama waroon nekkal, Yàlla na ma suñu borom nekkal foofu. Kon dañuy nangu, mais il faut que ñu nangu tamit et que Yàlla dafa wàccee xam-xamu alxuraan ba pare, xam-xamu cosaan tamit dafay am. Dëgg la, comprendre nga? Am na ay yu bari yoo xamante ne boo nekkee nit boo xam ne da nga daan dem ci milieu yu mel noonu, di jege ñi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo, bu yàggee ba yàgg yow ci sa bopp sax, saa nga dem ci sëriñ mën nga defal sa bopp. Am na yu bari nga xamal sa bopp. Te ki nga xamante ne day xeex ak ngelaw bokkul ak ki nga xamante ne day xeex ci biddiw. Foog ñu nangu ko, parce que xam-xam yi dañu wuutee. Déggoo ñu ne la mën na jàpp deñ, mais am na ñoo xamante ne li ñuy def duñ ne lu deñ, mais bala muy deñ nga fàtte ko, doo ko fekkee. Kon ñooñu dañ leen di moytu. Te koo gis mu ne la dama ragal, ku fekkee fu ñuy baxalee cin, yaakaar naa ne nga gis ñeñ ci du jotal laal lakk, yow doo fa nangoo jege, da ngay jiima xool noo dawee. Te fi nga waxee mooy ñi nga xamante ne ñoo gëm suñu boroom te nangu dogalu suñu boroom te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Te ala kulli alin doomu aadama bu nekk di nga faatu, danañ la takk ba nga dëgër, teg la sa kanam borom te doo ko jaas. Te ay nama ràbb ko toujours day ànd ak ñun. Donc Yàlla ci boppam que bu fekkee da nga judd ci diine et màgg ci diine, fekk sa famille ci diine, nga am looy rus ak looy jomb, dina am loo xamante ne du la ko jaral. Mais dafa am ñoo xamante ne jàng nañ, xam nañu, mais dañu jël li ñu xam lépp dëpp ko, jël caaxaan teg fa. Mooy li ma la wax. Gis nga li tax ma ne la borom baatin dafay sóoraale boo nekkee borom njaboot, nekk borom famille. Mais dafa am ñoo xamante ne xam nga kiy jël muus bu ñuul muy dund, mu dugal ko ci cin muy dund, mu baxal ko ba mu bax, mu génnee ci yax boo xamante ne seetu mënu ko jàpp, kooku lum ci bëgg liggéey liggéey ko ca, kooku danga koy moytu. Xam nga yow alxuraan nga wax, alxuraan lu ne mën nañ ko ci liggéey. Man mii di wax ak yow, su ma neexee alxuraan lu mu ci bëgg a def def ko ci, alhamdulilah. Su ma neexee ci traditionnel bu Afrique, am na yoo xamante ne mag yi baaxee nañ ma ko ci kaaraange, mën naa ko defal sama bopp. Mais dafa am foo xam ne sa xam-xam dafa egg, mais protégé wul, nekkal blinde. Parce que li ma lay wax rek, gis nga korte, xam-xam bu ñuul moo koy def. Te alxuraan du ko def. Lan moo tax alxuraan munul lu mu foor foor foor, korte ku ko bëgg a sànni bu blindewul munoo ci mucc. Te korte foo nekk dañ la koy yónni. Te pourtant korte ki koy sànni day taxaw ci taatu garab sànni ko làqatu, ndax lu ko may bu fekkee ki mu ko sànni dafa am protection, bu korte bi dellusiwaatee ci moom lay dal. Mais mooy waral boo demee ci dëkk àll yi ngay fekk garab goo xam ne dafa lakk te taal daay takk ko dara tàkk ko dafa jékki-jékki la, loolu korte bu ñu sànni mu dellusiwaat la. Kon donc dañuy moytu ci ki nga xamante ne dafa mën lu bon, xam lu bon te di ko def te du ci xalaat bàmmeel.
Kiy xalaat bàmmeel moo def. Pourtant am na loo xam ne lu gaaw mën a dindi liggéey la te traditionnel la. Ngeen baal ma de, dafa am yoo xamante ne lu mën a dindi yàqu-yàqu àdduna la. Pourtant du lu xaraam. Boo demee ci armeer nga fekk garab gu tiim ay armeer, garab nag laa la wax, waxuma la bàmmeel, waxuma la dara, garab boo xam ne rek dafa tiim ay armeel ci kaw, nga dagg ci juróom-ñaari xob, nga ñëw, amul looy bind, amul dara, nga def ko ci ndox nga sangoo ko. Loolu ku la liggéey fekki bàmmeel boobu, te pourtant liggéeyoo nit, ci garab gi rek nga koy daggee. Te loolu mag moo xam ne ci aar la nekkoon moo ñu ko joxoon. Man lu baax dama daan jël, mais lu bon soxlawuma. Ñi nga xamante ne nag daf leen di jaral ba ci làmbu mbër yi, am na ci ay mbër yoo xamante ne ay bakkan lañ leen di laaj. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne tey yàgg ay mag nañu, màgget nañu, duñu wax. Donc côté boobu li nga digle kontaan naa ci, parce que mën naa ne ay kilifa dañ koy joxe nga di ci def di jariñu, parce que sallallahu ala Muhammad rek boo ko dee def, am na ci yoo xam ne bu la neexee yow sa bopp mën nga listixaaral sa bopp lu nit bëgg a def. Soo tëddee guddi dañ la koy won ci te ci lépp ci sallallahu ala Muhammad rek la nekk. Mais dafa am jour yoo koy def, mais kuy moy mënu ko def ba réussir, wala nga def ñaawteef boo xam ne suñ boroom daf la sepp ci njabootam.
Je confirme ce que tu dis. Kuy mooy munoo ko, munoo, nga baal ma, munoo def yenn yi, parce que gémmiñ gi ñaan suñu borom nangu ko mooy ki nga xam ne du fen, ngeen baal ma ci terme bi, ki nga xam ne du lekk lu araam, du wax lu araam, xolam dafa set. Kooku fu mu ñaanee rek ñaanu xaas lay doon, Yàlla da koy nangu. Pour confirmer tes dires. Mais li ngay wax ci yow mooy missile yi ñu lay sànni. Man anti missile laa fi joxe, ma chérie, anti missile la. Yàlla du moromu xërëm, du moromu kenn. Te li ma lay wax nii, ku ko neex na ma défier. Seetal ki nga xam ne mooy son noon, yow nga jëfandikoo lii ma la wax. Soo gërëmee suñ borom ba pare, bu la neexee nga woo ma gërëm ma, bu la neexee it nga gërëm ma ci suuf. Waaye di nga xam ne li ma la jox téere gu wër sëkk la. Lii maa ko partagé nit doomu aadama bu nekk, partagé naa ko ak yow ci lii. Te képp ku ma ko mës a jox ñëwaat nga ci man. Amul xërëm, amul kot, amul jël muus bu ñuul, amul dara. Asbuna laa wa nimal wakilu, laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Saxoo leen ko, teg ci salaatu ala nabi soo leen ko mënee. Baye Thiam Diène, animatrice 2STV, au passage maa ngi koy nuyuwaale. Doon naa ko wax ba mu ñëwee France, day def saa yu ñëwee daf may seet si. Donc je me ne ko del def astaghfirullah, kenn du wax astaghfirullah comme ni ñu ko tàmmee, du astaghfirullah, astaghfirullah, parce que Alxuraan dafa xaw a kiimaane, maanaam araf boo ci changé rek leneen la lay andi. Dina waral nga jox nit benn dog mu di ko def ba déwén du gis dara, nga ni ki li ma jox baaxul. Exemple bi ma leen jox, un exemple boo xam ne rek bu simple la, mooy maanaam nga ñëw.
Maa ngi leen di bàyyi, sama heure des na une minute, ma demaat reprendre ba guddi.
Merci beaucoup.
Di jéggalu ci kàddu yi bu fekkee am na lu ci metti doomu aadama, maa ngi jéggalu ngir jëmmi Seydina Mohamed. Donc di wax yal na Yàlla leeral, yal na Yàlla indi dëgg, yal nañu Yàlla musal ci pexem noon ak lépp lu doomu aadama laltaay ci lu bon te lu bon tax la jóg, yal na la Yàlla niit ba nga xamante ne di nga leer. Yàlla xëccal ñu ngëneel ci darajaay salaatu alal nabi. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, musal ñu te mosal ñu ci barke Seydina Muhammad, te teg ñu ci njub ak diine ak l'islam ci darajaay salaatu alal nabi. Yàlla moo xam ki am, moo xam ki mën, moo xam ki fi def. Yàlla na Yàlla leeral lépp, lépp li nga xamante ne mooy dëgg te mooy njëkk te mooy mujj. Yàlla na ko suñu borom teg ci suñuy loxo ci darajaay salaatul fatiha. Képp koo xam ne da nga yaakaar ne sa njàmbaar moo la muuru ba tax ngay muree ko di def lu ñaaw boo paree muuru, Yàlla na la Yàlla muuri ci darajaay salaatul fatiha ni nga xamante ne moom la feeñalee Iblis. May jéggalu bu baax, di leen yokk wér ak kàttan saa su nekk, Yàlla defal ñu ko. Nekk leen ci jàmm. Merci.
Soo nekk Yàlla na fi Yàlla jublu, Yàlla na la Yàlla sàmm ak sa njaboot.
Merci beaucoup. Amin. Yow tamit Yàlla na la Yàlla taxaw, macha Allah, sa kàddu yi am na solo trop, sopp na bi nii rek la mën a demee.
Waaw, noonu la.
Yaa baax, macha Allah.
Nit day nit day
Zo, je voulais dire aussi, n'oubliez pas d'ajouter le matin 129 fois Yalatif. C'est très très important. Su leen jullee fajar.
Merci.
Lépp ngi ci.
Merci.
Lépp ngi ci. Yàlla moom boo ko jubloo rek.
Merci.
Ndeysaan.
Xam nga man kaane li laay kaane law la.
Mais man tey damaa kontaan, xamul tax. Maanaam live bi non seulement ay intello ñoo fi yéeg, ay borom xam-xam, mais tey xam-xam génnaan na fi, feeñ na fi. Ndeysaan, ami Partagé na leen benn ñaan.
Dëgg la.
Non,
Nika ñëw na jox leen ay yenn ñaan. Gis nga li Nika di wax sànq ba léegi yëpp, lépp xoolal, lépp dëgg la.
Sopp na bi.
Billahi wallahi wa taalaahi, lépp dëgg la.
Ak a gaaw si noonu.
Lépp dëgg la.
Sopp Nabi ñëw fii joxe moom it joxe moom it macha Allah.
Góor Yàlla man fii laa juddoo, France gi laa juddoo, fii laa yaroo.
Sopp Nabi moom it ñëw.
Soppay Nabi tamit ndeysaan Ñëw joxe fi ay ñaan dem.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam-xam gi yaatu, ñu ngi partagé xam-xam bi suñu biir, macha Allah.
Vraiment. Macha Allah.
Aussi ni ka wax na leen wax bu am solo. Gis nga ñaan boo koy def, il faut nga set benn.
Dangay set côté bu nekk.
Gis nga ñaan Da ngay set ba pare avant tout.
Dëgg la.
Ba pare aussi affaire yi boo koy prononcé tamit da ko war a prononcé, parce que dafa am loo xam boo koy prononcé da ko war a prononcé correctement. Ni kaa wax na leen dëgg. La preuve mooy Sénégal ñu bëri da naan safurla safurla safurla, mais du safurla, astaghfirullah dañuy wax.
Góor Yàlla. Baaxul. Non, astaghfirullah. Waaw.
Mais pas ay safurlaay safurlaay wala safurla safurla. Moo tax ñun Sénégal lu ñuy neex nañu wér dee.
Waaw, góor Yàlla ba ci sax Ba ci sax salaamaaleykum, boo ne nit salaamaaleykum la maaleykum salaam.
Lu ñu neex nañu wér dee. Waaw. Salaamaaleykum la ñuy wax te duñu wax salaamaaleykum, on dit asalaamaaleykum.
Négation la. Asalaamaaleykum, Yàlla na jàmm yàgg ci yow, nga ne ko maaleykum salaam, maa négation la, nga ne ko Yàlla na jàmm yàgg ci yow.
Xam nga. C'est vrai, Il faut gars yi bàyyi si xel aussi.
Da ngay di xool yooyu ñuy xeeb, musiba la.
Musiba la de. Parce que boo demee bay tudd yenn tur Yàlla yi nii.
Yooyu ñuy xeeb soo ko waxee kat ñu naan la ah yaay booy wax nga dëgg, ñu ngi lay tàccu, mag lañ lay def, comme li Aziz waxoon, c'est pas l'âge qui détermine la personne. Xale bu ndaw laa ku ma xam.
Xam nga. Non, ñoom li leen neex nañu prononcé te loolu baaxul.
Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, mais xoolal, je ne suis pas une renégate. Man ku ma xam-xam ne loolu ba ma woowee Sénégal di làkk français, ma lay damay raccrocher sama téléphone. Dëkk bi ma nekk France laay làkk. Su ma sama mbokk woowee Sénégal, na ma wax olof. Soo ko mënulee ma raccrocher. Ñi ma xam ñëpp xam nañ si man loolu si man. Le monde est très petit, ñu ngi waxante, kenn gisul kenn, kenn xamul kenn, mais au fur et à mesure di nga gis ko xam góor Yàlla, di nga gis ku ma xam. Déjà panel bi Baye Fall bañ ba dee yàgg nañ, maa ngi lay wax ne def nañ 15 ans de relation, ñu xamante politique moo ñu boole. Politique dara gënu koo garaaw. Man lu ne sànni nañ ma ko, mais Yàlla day taxaw saa su nekk. Est-ce que Yàlla jooju mën naa ko fay?
Alxuraan dafa am doole.
Est-ce que Yàlla mën naa ko fay man ci loolu?
Mënoo ko fay de.
Billaay wallaay taalaahi, Yàlla dongoy dëgg, ku jàppul Yàlla perte nga.
Non.
Nit ki ngay jàpp Yàlla, Yàlla moo ko créé, créé la.
Mais Zo Mais Zo, gis nga live bi.
Non.
Non seulement dañ fiy waxtaanee lu am solo, mais aussi xam-xam day génn. Parce que àdduna dara du
Yàlla.
Dëgg la.
hasard. Xam nga tey la ajuma, tey mënoon nañ topp si kaa bi rek focus si, mais tey gis nga tey dañ ko xaw a détourné tuuti rek dugg si wàllum diine bi.
Dëgg la.
Xam nga soppee na bi ñëw wax fi lu rafet, jox fi ay quelques ñaan, baaxee ñu ko. Xam nga Nika tamit ndeysaan ñëw def fi témoignage bu rafet, joxe fi ay quelques ñaan, partagé ko, parce que xam-xam da koy partagé, te li mu wax lépp du début à la fin dëgg la. Ay ñaan yu am doole la fi joxe. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bàyyi leen si xel nag.
Góor Yàlla Nga baal ma, maa ngi lay dagg. Maymuna démb bëggoon naa dugg pour wax ak moom na saxoon lii li dal Maymuna daloon na ma man à un certain moment rek, nekk ci benn moment de faiblesse, respecté tuma sama julli, respecté tuma samay wirdo. Man gis nga lu France di def 45 degré damay woor, ku ma gis sax loolu xam nañ ko ci man. Ma may leen loolu rek ba bés di ngeen dox daje kenn. Toog naa presque 6 ans yoo xam ne mënuma dem Sénégal. Su ma jógee dem ba si agence bi, Yàlla daf ma may nag ndeysaan relation yu baax, macha Allah, te du ma dem daw ma dikku ma. Su ma demee ñu ne ma Nika, ma ne ah, ñu ne ma am na billet bu baax bu fi nekk, yow lañ ko dencal. Man leen waa maa ngi ñëw. Xoolal, day mel ni ñooñu musiba lañ ma dig, dama leen di daw. Su ko defee ma jox sama xaalis na ko demal nga jëndi billet nga dem Sénégal. Mun naa voyage ci àdduna bi yépp fu ma neex, mais sama tànk du tegu Sénégal. Benn bés nag laay waxal ku benn kilifa mu jox ma ñaan nga ne ma def ko, mais lu gaawee comme balu fetal ci lii kenn mënu la ko wax. Bàyyeetuma ko nag, bàyyeetuma ko ba ni may wax ak yow nii. Tey la àjjuma, def naa ko ci suba, su ngoonee danaa ko def. Su ma ñaanalee sama papa, sama yaay, waaye daaw yi, y compris Aziz ak Wali, dama koy defaat. Kenn du la jege.
Merci.
Ku rep rek lay jege. Waaw, maa ngi jéggalu nag.
Non, bu jégalu Nika, yow kay da lay
Merci.
Ankay.
gërëm, mais Mais Zo, mais
Ankay.
Waaw.
Zo, avant ngay ñëw, Ami, bëgg naa tey nga waxaat ñaan bi nga partagé mbokk yi. Ñaan bi lan la, Ami?
Naam, naam.
Waaw, sànq, waaw, ñaan bi nga partagé sànq, bëgg naa nga dellu ci waat.
Ah.
Waaw.
129 fois Yàlla tiif.
Ok.
Chaque matin après boo soo julee fajar ba pare, su xëyee fajar.
Donc yéen a ko déggandoo, Ami nee na leen da leen def chaque matin ba leen jullee pare yaa latiifu. Ok, macha Allah Ami, macha Allah.
129.
129 fois.
Salaamaaleykum.
Waaw, jaajëf waay.
129.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Betty. Betty, maaleykum salaam, ñoo ngi lay fay Betty, yaayu kër gi.
Bon, damaa génn pour def demande. Démb fii coow bu sew daf fi amoon démb ndax Fabina mii moom daf fi yéeg def demande, mu ne dafa déggante benn xaritam.
Pour mu ñëw dugg pour wax ci si waa Pikine yi. Xarit bi ne ko il préfère ne pas parler parce que cas bi ay gaynde yu mag ñoo nekk ci ginnaaw. Léegi man loolu la wax moom démb devant tout le monde. Léegi man maa ngi ruube sax moment yooyu parce que wóota da doon wax lu yàgg. Après bu wóota daaneelee, man laajaat ko question bi, moom mu confirmer que ne loolu la wax. Ma ne ko kon cas bi leer na. Après subitement ma naan ambassadeur tegal ñu Njaay Gaynde Njaay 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 Gaynde. Après moom mu commencé di énervé wu naan man di ngeen di ngay def noonu, bëgg maa wax loolu ma waxu loo xam ne du ma wax, doo kenn du ma forcé may wax sa yi ngay def noonu ambassadeur. Après si biir wax ji mu commencé ne yéen xamoo leen woon sax ne man xam naa Aziz Dabala, commencé di lim ay tur. Ma ne ko yow commencé fee yaa ngi yéeg si panel bi nga xam ñooñu musoo ko wax fii si kaw. Mu ne mu ngi déggante ambassadeur si suuf, xaw ma lan daal fa la xari bay jaar. Ma ne ko nag comme te yow yaa ngi toog fii te xam nga Aziz Dabala musoo ko fee wax, ambassadeur dinaa ko wax na moytu jigéen ñi koy jël si suuf. Mais benn instant man xas na ma fi, wax na ma fi dara. Donc loolu laa bëggoon nag ñu leeral ko tey. Moom bu dee mun na ko leeral, bu dee mun ko leeral, ambassadeur yow tamit ñi lay jël si suuf nga xoolaat ko bu baax. Kantaan ak ay dama betax yooyu yëpp moom romb naa ko, ndax man moom nit ñi xam nañ ne duma bet. Dama très intelligente, mais moom la mu wax démb loolu moo lii sama xel bi ba ma laajaat ko question bi.
Ok Betty, thank you. Ok Betty, thank you. Léegi loolu sax man mën naa la ci tontu. Fabina, yow mën nga ma may tuuti parce que Fabina bi nekkul gan. Non Fabina, listen to me please. Léegi Betty, loolu mën naa la ci tontu.
Moom moom en plus xaaral balaa ngaa commencé, moom nee na kër gi du fi gan, yàgg na fee ñëw dugg na, xam na ambassadeur bu yàgg.
Dëgg la.
Ma ne ko yow boo xamee ambassadeur bu yàgg ngay ñëw si kër gi ñu toog fi di taaw Aziz Dabala, war ngaa mën a xamal waa kër gi tamit que ne yow xam nga Aziz Dabala.
Ok Betty, ci comme li nga bëgg a wax noonu rek man maa la ciy tontu sax. Fabina sax mën na la bañ a tontu quoi, moom su paree pour débat bi ñu mën ko close, ñu mën a continuer ci li nga xam ne moom ci lañ nekkoon, ñu focus quoi. Fabina bi xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, dañuy déggante ça fait longtemps, yaa ngi comprendre. Te Sénégal la nekk, yow yaa ngi États-Unis fii, kon yow mënuloo bokk ak kii yenn démarche yi ngeen di taxawee ci live wala ci wax wala ci jëf, comprendre nga, parce que yow kenn gënu laa xam Sénégal amul sécurité boo xamante ni comme si comme nu ko fii amee noonu la ko foofu amee. Non, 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 Sénégal am na sécurité, mais balaa ñoo xam sécurité bi rek mooy lii am am ba pare, mooy médecin après la mort. Léegi nag comme loolu su amee, yow da nga xam nooy waxee, xam nooy defee. Bëri na ñoo xam ne ñu mel ni Fabina bi, depuis ñu commencé live bi ñu ngi ci live bi, mais li Fabina di leeral nii sax ñoom fekkul leen ci, mais terewul ñoom ñu ngi yéeg ci live bi chaque jour, chaque jour, chaque jour. Te Fabina bi yaakaar naa ne amul benn jour bu mu duggul ci live bi lu mat three times wala five times, parce que day liggéey sax, mais da koy jaral mu bàyyi lépp lu muy def, nekk ci live bi di ko déglu, wala mu nekk ci suuf di commentaire. Même su commentaire day déglu, di xam juge yu ñuy teg, di xam ne lii ñuy wax dëgg la, di xam ne ni wax fii ci live bi. Parce que boo déggee mu ne la am naa suma benn xarit bu nekk Pikine pour mu yéeg wax, kooku ne ko problème bi ñi nekk ci ginnaaw ay gaynde lañ. Kon moom xam na li tax muy wax loolu, xaritam boobu xam na li tax mu wax loolu, moom mi la même chose xam na li tax mu wax loolu. Li nga xam ne lañ mën a def mooy ñi xam ne ñoo nekk outside, ñi di leen jox ay information yoo xam ne ñoom am nañ ci lu leer, information yoo xam ne lii buñ ko tegee ci taabal ci xam ne lii dëgg la, kenn du ko natable, te buñ ko waxee nit ñi jël ko xalaat ci xam ne lii ñi leen wax lu am la. Mais nag comme boo nekkee Sénégal, yow sa sécurité demeewul noonu, da ngay xëy dem di liggéey, ñëpp la xam, sooy wax da nga am nooy waxee. Noonu la demee comme biti. Kon bul jéem a comparer sa bopp kenn ak ki nekk Sénégal, parce que yow tey loo xam rek da nga yéeg fii si live bi wax ko, parce que yow nit ñi xam nañ la. Même boo nekkoon Sénégal noonu lay demee, parce que yow nekkuloo doomu Sénégal right now. Kon 100% yow yaa ngi yor sa passeport.
Zo, s'il te plaît, dama bëgg rek nga may ma tuuti parce que loolu moo tax.
Léegi dama bëggoon Waaw, léegi dama bëggoon rek yéen ñaar yéen a bokk fu ngeen di waxee.
Non, Du ma wax Du ma wax dara.
Yéen ñëpp.
May ma rek, s'il te plaît. Maa ngi la koy ñaan. Maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fi fekk, parce que tamit du ma mën a noppi, parce que dama fekk fii sama ay nawle, y a 760 personnes, comprendre nga. Man du ma wax jëm ci moom.
Ba ma yéeg fii, dama doon wax pour baalu àq, parce que yenn saa yi di nga def loo xamante ne ba pare fekk na nekkul sa jikko. Et puis ci ngay door a xam am na ñoo xamante ne pourtant mosoo leen déggante, mosuñu la envoyé message, mais naka te ay soppe lañ, naka te ñoom xam nañ la, yàgg nañ laa suivre. Gis nga, boo seetloo suñu début live, tant que awma loo xamante ne war naa kaa wax, du ma yéeg, damay nekk ci suuf di tapoter. Comprendre nga? Benn affaire dafa am. Ambassadeur, bu fekkee yaa ngi may déglu, addul doo ma bàyyi ma fen. Man dama ni ko dama nekk ci milieu artistique, démb lañ koy soog a xam. Pourtant mënoon naa yéeg fii ma ne man chanteuse laa, damay woy wala maa ngi ci milieu artistique. Beaucoup de am na ay chanteurs yu bëri yoo xamante ni maa leen defal fii kër, maa leen defal kër seen ay son. Comprendre nga? Kon loolu forcément di nga xamante ak nit ki. Xam naa Zo taxul man ma xam li nekk ci biir ni ci ambassadeur. Mën naa fekkee fu ñu koy waxee ma ne xam naa ambassadeur te alors que xaw ma ko. Comprendre nga? Mais dafa am loo xamante ne dafa am. Gis nga, nit ki bu waxee, bàyyi ko mu wax ba daaneel, nga door a xam ne mu wax. Man dañoo nekk fii di wax, am ku ni man de artiste Pikine yi gisuma ko, gisuma ci kenn. Comprendre nga? Ci laa ne xaar, pourtant man diw xam naa ko, te man ak moom jot nañu échanger ci affaire Aziz. Te su ma xamee Aziz, Yàlla ak moom moo tax, parce que soirée lañ ko invité woon fii nii, mu ñëw di way. Ambassadeur, laaj ko bu fekkee damay fen ci li may wax. Yónnee naa ko ay vidéo deux jours Waa kay, yow sax tudd naa la fi démb.
am na lu ma ci xam.
Ma ni Zo xam na, man xam naa Zo. Ba ñuy wax, ma commencé di utiliser sama xel ba ñu jëlante numéro, ma expliqué, nga ni ma pourtant fi nga jaar noonu la, mais dësal ma bàyyi. Est-ce que loolu mës naa cee wax? Musuma cee ŋaang. Ambassadeur, bu fekkee mi ngi may déglu, du ma bàyyi ma fen. Waykat bi gis na vidéo yi, gis na vidéo Aziz nekk ci wetam. Envoyé naa ko, je pense, deux vidéos, xaw ma trois. Ba ma toogee, gisuma ki nekk Pikine muy fecckat bu mag. Dama ko jël ci suuf parce que soñ ma ko woon wax ci kaw panel. Ma wax yéex wax ko ci suuf ni ko pourtant lii ak lii moo tax ma am xalaat bi, lii ak lii, parce que fii ku nekk sa xel ngay xalaatee. De deux, pourtant tonton Baye Fall moom, yow yàgg ngaa wax am na koo xamante ne xam na ci dara, mi ngi ci panel yi, mi ngi yéeg. Est-ce que mës nañu découvrir ni moom moo nekk Ousmane Sow? Pourtant kenn mësu koo découvrir, te pourtant lam ca xam bëri na. Comprendre nga? Mais kenn mësu koo découvrir. Bu nangoo rek na ma nangul. Xam nga, musuñu découvrir mooy Ousmane Sow ba keroog nii, te pourtant kenn nekku fa di fi ŋàññi wala, parce que wax bu jotee rek da ngay xam wax ji. Su ma nee xam naa Aziz, dugguma ci biir Aziz, fréquenté wu ma Aziz, nekkuma ak Aziz. Man dama bëgg saa yi ma waxee rek, sama wax nañ ko wodd, parce que man mënuñu maa forcer ba wax loo ma loo xamante ne waruma ko woon a war a wax. Te barki salaatul fatiha, waat naa ko wa rabbul kaaba, su ma mënoon xoolal démb damaa essayé, xoolal, convaincre naa waykat bi ba tàyyi pour mu ñëw. Te xam naa ne bu ñëwee moom tamit du wax naka su dul noonu, du wax loo xamante ne xamal na ko Aziz ci lu bon. Ay vocalam Zo, bu ma paree dinaa la ko transférer nga déglu lu mu doon wax ci vocal yi. Moom gaynde la, Aziz dëgg ku dëggu la, nit ku dëggu la. Comprendre nga? Même yi ñu ko doon seedeel, même chose la ko wax loo, parce que boobu xam naa mi ngi insinuer ci côté bi ñu ko doon wax naan ay borom ñaari tur, affaire yooyu. Mu ni man xamaluma ko lu bon. Waxul carrément, mais dafa ni man xamaluma ko lu bon. Te barki Cheikhou Tidiane, su ma paree dinaa la envoyé vocal yi. Man noonu laa mel. Man kenn musul waxuma, musuma yëg ci live ba wax ba sama baat jug, mais daf ma tooñ, parce que xam nga lu tax? Du ma dof te du ma ngaaka. Dama dugg ci ko, dama nekk ci commentaire yi di lire. Bu ma commencé di wax, mu ne kon kii gëm nga kii lu mu wax. Man boobu laa njëkk prêter attention. Comprendre nga? Barki démb bi fi laa fi yéegee, man xam naa waxi dëgg ak waxi fen, te man dara jarul ma ma yéeg ci ay panel bëgg ay vues wala bëgg ay leneen, taluma ko sax, parce que j'ai mon propre boulot, am naa sama liggéey, bëgguma ay vues, bëgguma ay dara. Sama téléphone, y a beaucoup de gens yoo xamante ne ñu ngi may demander, suivre ma leen en retour, wala yenn saa nga gis ma xam ne ñii seen profil demeewul noonu, ma bloqué leen. Fii ñaata yoon laa fi dindi sama profil, changer sama tour, parce que rien que dégg naa ñi naan am na ñoo xamante ñi ngi leen di menacer et tout ça. Tàngal na sama xol, tooñ na ma, parce que man kenn xamuma ci ay waxi ñàkk fayda wala di dugg ci ay live, xam nga, di wut ay vues wala di wax quoi que ce soit. Te gis nga fii ba ngoon, bu fekkee ni mën naa forcer artiste bi ba dugalal ko, man bu jaree ma dugalal ko connexion sax, mu yéeg, ngeen posé ko question yi ngeen ko bëgg a posé, man dinaa ko def. Man dinaa ko def, parce que bu ñun ñëpp ñoo bokk benn cause bu ñuy xeex, ñun ñëpp ñoo bokk leen li nga xamante ni muy lan suñu Sénégal. Yéen a ngi foofu toog foofu noonu. Comprendre nga? Li ñuy daw suñu ay doom lañ koy dawal, li ñuy daw pour sénégalais yi lañ koy dawal. Est-ce que xam nga li ma la wax? C'est pas des choses yoo xamante ni gis nga nit ki, même bu fekkee da ngeen bokk benn combat, mooy lu Ousmane Sonko doon wax, même bu fekkee ni gis nga patriote boo xamante ni dérapé na sax, boo mënee am numéro woo ko, parce que combat loo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk la. Essayé leen ngeen xool nan naka ngeen di suudee woo. Essayé nañu xam Sénégal dañ ko bëgg mu avancer. Dañoo soxla criminel yi nga xamante ne ñi ngi fi nekk def nit yu bon, di rey nit yi, ñooñu yëpp ñu baale, parce que man mënuma comprendre nga tooñ ma ba pare.
Tooñ ma weesuwul nga jël ay paaka, créer sa cirque, jam nit, rey ko mu dee, après nga ni kenn du wax. Man foofu laay xoolee. Man laaj ma bi ma dëkkee Pikine ba ni may nekkee fii, man je suis man ñi laa mës a mel, je suis toujours sur la défensive. Dafa am loo xamante ni moo ni Sénégal te mi ngi law, ñu arrêté ko. Ñun loolu la ñu soxla. Nga andi fa yor sama liggéey, yor sama boutique, maa nekk sama propre patron. Comprendre nga? Damay xëy di liggéey, nekk ci samay client, mais teewul temps boobu noonu dama ko kii. Barki salaatul faatiha zo, su ma la waxee wa rabbul kaaba, bu dee lu may wax amul. Ajuma rek déwén, Yàlla ajuma bii di ñëw, Yàlla bu ma fi fekk. Zo, damay dugg ak sama téléphone ba sama salle de bain di déglu, même su fekkee dugguma ci live bi.
Bëri nga ci morom, bëri nga ci morom.
Bain bi lax di dugg di déglu. Sama frère yi, sama sœur yi, chaque jour dañ may ngaañ parce que man mii kese man maa mel ni famille bu nekk am na sarax. Yenn saa yi loolu laa leen di tooñee. Chaque jour ñu ma ay bàyyi lii, bàyyi live, mais munuma ko parce que bugguma injustice. Mais su ma demee ba war a mën a jël sama preuve ñëw dugg ci lamb live ambassadeur, pourtant juge laa njëkk a xam que ambassadeur. Mais lu tax man may toog fii, ambassadeur jël ñu yóbbu ñu ci live Mamita ba, pourtant lu nekk lañ fay dégg. Benn jour kenn dugg na fi saaga ñun foofu nday ñun ñëpp, mooy xawma dan, xawma war di, xawma lu mu tudd sax, Salvini xaw ma. Pourtant su ma neexoon mën a yàq live bi ba ma yéegee, mënoon naa dugg jaaraat fu bon parce que kenn dàqu ma ko. Nit ku nekk am na benn côté boo xamante ne côté animal la, te man noonu laa mel, dama bëri xadar, bugguma di tooñ, bugguma di tooñ. Su ma demee jëli sama ay renseignement pour ñëw ñu dugg ci live bi yéeg, parce que avancement laa bëgg, avancement laa bëgg. Te bu ñu paree ñu jàdd ci leneen, jéem a defar suñu Sénégal, parce que yow yaa ngi foofu toog, mais ñun ñoo des Sénégal. Man combat bu am dañ may woo, même bu fekkee ne loo xamante ne du live, loo xamante ne ci koñ la, ay ndox yuy taa ak yeneen ak yeneen, bugguma sax si dugg. Je suis dans les ONG di dimbala ay taalibe, leneen ak leneen. Xëy na nag fii la ma Yàlla boole parce que doomu Pikine laa te bëgg naa lii nii feeñ. Comprendre nga? Ñi nga xamante ne ñi ngi noot suñu gémmiñ duñu wax, force dañuy wax, dañuy wax parce que Sénégal la te ñun ñoo ko moom, ñun ñoo fiy des, ñun ñoo fiy des. Yéen a ngi foofu, waaye ku fa Yàlla jël sa bakkan dañ lay andi Sénégal. Ñun ñoo ko moom te dañuy bëgg tey droit bi européen bi am di wax, droit bi européen bi am tey di défendre boppam, ñun Sénégal ñu am loolu. Buumu jaam dog na, loolu laa bëgg ñu xam. Buumu jaam dog na. Man kenn du ma tere wax, te preuve bu ma am pour war ko teg ci table, dama koy teg ci table. Raison pour laquelle bonne chance la am. Xam naa Aziz loo ko xamal ma ni non non, dañuy fréquenter nii rek, dama koy gis nii plateau wala ñu am soirée ñu daje plateau wala DTV wala quoi que ce soit. Loolu du xam. Kon loolu du ma ko ndamoo, du xam. Boo xamee Aziz mooy ki nga xamante ni toog nga ak moom, partagé wu nga ak moom, xam nga moom mu xam.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni man xam naa ko te sañ naa koo ñaan, te barki salaatul fatiha dama ni woon tey damay woo Demba Guissé ñaan ko rek pour mu yëg ci panel bi. Mais lii moo tax même bu xoolal, même ñu nekk ci suuf démb gis naa ñu ko bind, même ñu nekk ci suuf bu ñu amee dañuy ragal.
Zo may ma Zo may ma.
Démb jikkooy Mamita dëgg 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 la fi andi.
Léegi Fabina, Wax bi xam nga lan la?
Ngeen baal ma. Baal leen ma.
Démb dangaa wax.
Baal leen ma ak wóor na Yàlla wax naa noo xamee ni te wax naa ba ni la fenkat te maa ngi la koy jéggalu nga baal ma àq parce que kenn xameewu ma ko.
Léegi man je m'excuse si part boobu. Je m'excuse si démb li fi am. Mais xam nga wax bi lan la? Man waa danga may déglu. Je m'excuse si li xew démb, mais xam nga wax bi lan la? Fii ñun ñëpp ay mag lañ, ñun ñëpp dañoo yor sa business, ku nekk yaa ngi yor sa business si liggéey.
Betty.
Wax bi du mooy lu waay am wala lu fi nekk kan mooy lii.
Betty.
Wax bi démb damaa foog ne dangaa xam dara.
Betty, Betty.
Yow xam nga bëggoo wax, amul problème, maa la tooñ, baal ma àq.
Betty.
Mais yéen seytaane yi nekk si suuf ay biti naa feqa laa yi tëjal leen ma, laajuma leen seen opinion.
Ok, merci Betty, thank you.
Man li ma wax jël naa, assumé naa ko.
No, ok, Betty, calm down.
Je prends mon propre responsabilité.
Ok, Betty.
Man mii.
Ñëpp a fi ñaaw njort, ñëpp a fi ñaaw njort.
Betty.
Ku fi ñëw dañuy ñaaw njort loolu
Voilà.
Man Betty, man du ma tooñ.
Donc képp ku yor sa seytaane téye ma ko si suuf.
Ok, Betty.
Nee na pardon rek jeex na, ñu jàll
Betty, keep going. Betty.
Man je voulais
ci leneen.
Betty.
juste bien faire te wóor na Yàlla ba ma joxe sa numéro, barki Cheikhou Tidiane, ma jox la numéro nga woo.
Betty, ok, keep keep
Non, amul problème.
May leen Zo, may leen
Malentendu la woon, jeex na.
calm down, calm down.
Bépp seytaane bu si nekk di wax.
Betty, déglu ma tuuti. Betty.
May leen Zo mu wax, may leen Zo mu wax, s'il vous plaît.
Man du ma tooñ. Xoolal jëlal numéro privé, xoolal, jëlal numéro privé nga woo ma si wala nga envoyé ma message.
Betty, please. Fabina, please. Fabina. Fabina.
Barki Cheikhou Tidiane.
May leen Zo, may leen May leen Zo mu wax.
Fabina. Fabina, soo amee looy wax, Fabina, yow nee naa la waroo woon duggaat sax si loolu parce que yow xam naa la, man maa la wax li nga, man maa la tontu li nga xam ne moom la Betty doon wax. Waroo woon a ñëwaat ci loolu sax parce que man ak yow ñu ngi déggante, yaakaar naa mat na un mois, one month ago, man ak yow ñu ngi déggante. Kon léegi ba ma waxee rek bàyyi noonu mu sedd. Betty, yow tamit comme nee nga ko excuse me, loolu jeex na.
Jeex na.
Ñu continuer, ñu focus, parce que yéen ñaar yéen a bokk fi ngeen nekk de.
Voilà.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen a bëgg lu leer de. Ñaari gaynde yu dajee la am lu leen métti ba pare ngeen bëgg mu leer. Fii la koy lépp, fii lay leeree en même temps.
Fabina. Fabina.
Léegi Betty.
Waa Jo. May ma, Fabina, baal nga ma.
Baal na la yow Fabina, baal na la kii xolam dara nekku ci xam naa ko.
Na taal micro mu ne ma Baal na ma mu jeex, après man ma continuer.
Béti Béti, baal nañ la, baal nañ la, baal nañ la.
Non, moom laay wax, pas yéen, man jotew ma ak yéen, moom laa joteel.
Bàyyi ko kooku wax ko.
Léegi
Non, man c'est bon, parce que man du ma la nëbb de, man loolu lii laa nelawee xol bu tàng, parce que sànq ba léegi maa ngi dugg si live bi.
Non, non, Fabina, Fabina, Fabina ne Fabina, Fabina, déglu ma.
Léegi Fabina.
Fabina.
Fabina, bul expliquer, ne ko
Fabina,
Xol bu tàng laa
baal naa la mu
man dama
nelawee parce que
jeex.
paar, je m'excuse, dégg nga.
parce que dama ko def sama xol te moom laa nelawaale.
Déglu leen ma. Fabina. Fabina.
Barke Cheikh Tidiane.
Fabina, Fabina, wuy ma. Béti def na la Fabina baal nga ma. Yow nee ko
Léegi dama paar, je m'excuse,
Baal
nee ko Béti
dégg nga, baal
naa ko.
baal naa la.
ma àq, dégg nga.
Baal naa ko, man su ma waxee lu nekk sama xol rek jeex na.
Mu jeex.
Man baal naa ko.
Jeex na.
Léegi
Pare naa.
Waaw kay.
amul problème. Léegi yéen seytaane
Jërëjëf.
Ok, thank you.
yi nekkoon ci suuf, ah, yéen a tax sax ma baalu ko ndax yi fu seytaane yi
Non, Betty, bàyyi bàyyi.
Waa garaaw, amul problème.
ngeen di def.
Léegi seytaane yi Béti Béti nee na léegi garaaw.
Betty, bàyyi ñooñu ay team commentaire la ñooy neexal kii bi.
Léegi léegi seytaane yi Béti nee na baalu na.
Umu Kalsum Umu Kalsum du question que damay victimiser wu de.
Jeex na.
Démb fii dafa tàng, mu wax jëlee xol la waxee, man tamit xol laa waxee, parce que man degré boobu laa am.
Fabina. Fabina. Fabina.
Xam nga yenn saa yi da ngay gis commentaire yoo
Fabina.
Noonu lay waxee
xamante ne mooy loolu.
Fabina.
Pas une question bi noonu lay waxee.
Fabina.
Man victimiser wu ma de.
Fabina, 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 yow tamit yow tamit ah.
Lan moo xew si kër gi? Ku fi xëbbu kaani?
Non, xaara Fabina. Yow tamit xam nga.
Non, kii la njaboot Njabootu seytaan la rek ñooy dugg di xëpp, xam nga mënut a ñàkk.
Non, non, man pare naa si, dootu ma nekk ma si di wax, pare naa si parce que li
Ok. Ok.
Mënut a ñàkk.
ma ko fanaanoo ba pare, moom daf ma wàccee ci live bi te pareeguma li may wax, te xam naa tamit noonu sax moo gën, parce que sama xol jeex na, commencé naa di wax et tout ça, ma bàyyi.
Démb démb moment boobu li tax ma wàcceel la, parce que man bugguma woon a saaga fii te dangaa commencé nga ne damay fen, xaw ma lan moo tax ma ne naa la wàcceel pour ñu la xoloo.
Non, guys, Guys.
Te tey li tax sax ma andiwaat ko pour leeral, mais maa ngi jéggalu, jeex na.
Ma wuy leen ma. Betty. Betty, please. Betty, Betty, please don't come back.
Pare naa si, man jeex na, jeex na.
Bu leen ñëwaat si ginnaaw, jàpp leen si ngeen bàyyi ñu focus, ñu nekk ci luñ nekkoon, parce que live bi right now 700 people ñoo nekk fii nii.
Non, c'est normal, parce que ay nit bu ñuy ànd tamit faw ñu waxante dëgg, parce que ñun ñëpp ñun ñooy guerre même cause.
Mais mais wax nañ ko ba pare quoi, wax nañ ko ba pare. Fabina, yow tamit xoola, Fabina, xaaral ma waxal la.
C'est fini.
Yow xam nga ma bu baax, dañuy déggante, am naa am wuy ma, déglu ma Fabina, man ak yow dañuy déggante toujours.
Baax na, jeex na.
Man maa ngi partagé ak yow loo xam ne nangulu ma ko kenn. Mun naa capturer suma TikTok, ma envoyé la ko. Mu nit ku ma mos a envoyé message dama laa bloqué. Yaa ngi comprendre? Te man ak yow dañuy partagé loo xam ne musuma ko partagé kenn, mais suñ waxee ba pare na la jeex na, jeex na, bul ñëwaat ci lii daf ma naqadi tout ça. Xam nañ ne daf la naqadi, mais comme wax nañ ba pare rek, merci. Moom nee na la nga baal ko àq, yow nee nga baal nga ko àq. Kon bàyyi leen ñu continuer ñu dem.
Baal naa ko, je tourne la page.
Ok.
Jeex na.
Merci beaucoup. Ñu tourner la page, ñu dem ci leneen, parce que ñun xam nañ lu ñu intéressé. Eva, yow depuis sànq yaa ngi demandé pour wax. Merci, ñëwal, mun nga ñëw wax. Eva, borom loxo bu rafet bi ci kaw ci digg bi, macha Allah.
Zo, Zo bu waree.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Eva, ñu ngi lay fay.
Kookan la?
Ah, kii El Hadj Fallou Fall Zo.
Góor yàlla, góor yàlla wala am da ngeen a nuroo voix, yow ak kii ambassadeur. Yóbbu ko tey du ma joxe.
Eva, da nga nekk sa Eva, da nga nekk sa Eva, da nga nekk sa place, da ngay jaay instant bi, yaa ngi jaay ah.
Xoolal. Waa, maa ngi pause.
Yaa ngi pause ah. Waaw, Eva, doo pause ba si kanam?
Damaa nekk pause. Damaa nekk pause.
Waaw, naanal ataaya.
Mun naa wax wala?
Naanal ataaya, waaw, naanal ataaya nga xiim deuxième, après nga ñëwaat.
Ok, wa non, bàyyi ko mu wax, waxal, waxal.
Non, est-ce que nee na dañ koo mbaal quoi, est-ce que yégewuñu ko?
Non, moom moo bëgg a wax, muy dafa nekk pause bu bëgg a wax.
Oui, dañ koo mbaal teyu ko, bëggul woon wax. Léegi Eva, naanal ataaya, après xajaat nga si.
Kon mën naa wàcc? Mën naa wàcc wala?
Waaw, mën nga wax, xaaju wàcc la, xaaju buddi la.
Ok. Ok.
Ami, ami.
Waaw.
Buddi ko, ami, ami, buddi. Ok ami, merci beaucoup.
Merci ami.
Merci.
Good job.
Ami.
Tey moom maa gën a gaaw ami tey. Tey moom.
Ah, kon kon noonu la de.
Non, Freeman dañuy buddi waate nekk de, mais Freeman mi efficace na de. Ok, kon Free buddil.
Good job. Ok, kii ñëw léegi si place su Eva bi, mun nga wax, soo paree nga jox taalibe Baay, après ñu doxal.
Mooy le leader 221.
Le leader car rapide bu Sénégal, waxal.
Le leader, gaawal fii, gars yi deux fois lañ lay woo de, da lay buddi de. Amee ak Freeman dañoo gaaw de.
Le leader une fois. Le leader deux fois.
Le leader deux fois, le leader trois fois.
Le leader trois fois.
Buddi, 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 amul xaar, buddi.
Taalibe Baay, yow mun nga ñëw, taalibe Baay.
Ñi dañoo yeb ñi mooy ñi ñuy yónni ñi ñëw di tànkal ñi la ñuy yónni ñi yónni ñi.
Leader.
Ok, Talib Baye, ñu ngi lay fay.
Ñu taal seen kii ci dara ne sax fay na nee na ñuy taal seen micro.
Maa leen di ziyaare yéen ñëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Di leen ne jërë ngeen jëf. Macha Allah, seen live bi is very interesting. Dañ ko dee follow bu baax a baax a baax. Man nag amee Gambie.